Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek mbirum Prodac ñi nga xamante ne rek ñoom dañ cey tudd nag seen dossier daat nañ koy tekk ci kanamu table bi ci justice. Mu nekk nag enquête judiciaire boo xamante ne rek jamono ji ña ngi koy def ci programme des domaines agricoles communautaires, ñu dippee ko Prodac, mi nga xamante ne rek daat nay franchir beneen étape bu yees bu ñu sukkandikoo ci révélation yi nga xamante ne rek Le Quotidien ak L'Observateur daat nañ koy fësal nag niki tey ci samedi ji jëm dimanche yem ak 4 fan ci weeru mai ci atum 2025. Ñi nga xamante ne rek ñoom lañ leen cay tudd nag, pare nañ rek pour déglu leen ci kanamu pôle judiciaire financier. Ci ñi nga xamante ne rek ñoom lañ fay xaar nag, ko ci mel ni Mamina Daffé nekkoon ex coordonnateur bu Prodac ak Ibrahima Cissé mi nga xamante ne rek gérant la bu société Tida. Ñoom ñooñu nëpp nag dañaa daal di laale ci ab contrat bi nga xamante ne rek moo ñeel boobu les gestion transit des biens du programme ci atum 2017. Ñoom ñooñu nag, ki nga xamante ne rek moom moo leen fay yóbbu nag di ab plainte, waaye nag expert comptable bi di Abdoulaye Dramé moom si jëmee boppam rek, ginnaaw bu mu basé woo ci ab rapport vérification bu nu mel nag moo waral rek ñu daal di leen teg loxo. Rapport bu nu mel nag, système de faux ordre ak paiement facture ak ay dossiers yu ñu falsifié moom moo waral nag ñu daal di leen teg loxo, ginnaaw buñ ci gisee ne rek koppar yu bëri dañ ko ci daal di luubal. Ci naka ne nag kii di Ibrahima Cissé moom ña ngi koy daal di toppee que ne nag dafa daal di fay Locafrique koppar bu toll ci 1,3 milliard de francs CFA yoo xamante ne rek ay montant da ko daal di gonflé, mu nekk montant yoo xamante ne rek montant artificiel la, ak ay frais yoo xamante ne rek transit auto yu toll ci 635 millions de francs CFA. Justice nag jamono ji nag dafa bëgg rek indi ay leeral ci anam bi nga xamante ne rek moom la ñu luubalee yooyu les koppar, ñiy seen complice ak yenn entreprise ñoo ci jote bénéficié wu ak contrat surfacturation yi. Audition yi nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy def daal dinay jur nag confrontation, waaye nag ñu ngi koy weel bu baax, ndaxte nag lii di juge d'instruction yi yaakaar nañ ne rek jamono ji nag dinañu daal di xool bu baax képp koo xamante ne danga cee daal di laale. Bu fekkee ne nag coupable nga nag, ñu daal di lay jébbal li nga xamante ne rek moom mooy justice su Sénégal. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.